Yéene juray ba faf marsiyaale.
18 Safar, un événement immense. 18 Safar, un événement intense. Bamba, sa leeraay nit na waa dunya. Bamba, desu la gëm di gëm leneen, say xar baax fees na biir dunya. Bamba, Seex Samba Jaara Mbay way na ko. Bamba, Sëriñ Musaa Ka bind na ko. Lii mbir na waa dunya. Bamba, ku la topp du lottu, du gestu te du xultu. Yaa nu jaral ba nu ne jar, ba nu xàmmee dëgg ak i nar. Bu dul woon say ñaari rakk ya sa Ndar, démb doomu tubaab lañuy doon ndax meloo ma woon sa Ndar. 18 Safar gi dëmmal murit ba yaa ngi wàcc wàcc ngir taaxiirlu kafe ya ca Tuuba. Tuuba ga ñépp jëm dem ngir jëmmal jëmm ju mata jëmmal. Murit heure bi dégg ni daaw kafe yi di jolli, berne yi di bawaan, fa lépp sawaan. Man ma lay laaj ba xam yaa ngi koy wàcc, dox wala naaj, waaxu wala ripañ, oto ba avion, bato ba tereñ, une seule direction, Touba. Magal gi, Magal gi, notre trésor, trésor qui vaut plus de l'or. Touba, on ira, Magal, on fera. Salam alaikum, Matsu.